Et que par conséquent, qu'est-ce que l'homme doit faire? C'est lutter contre son âme charnelle au point de pouvoir la rendre pure comme elle a été introduite dans son corps. C'est de la même sorte que l'homme doit mener une bataille en soi-même, une lutte contre lui-même, ce que le cœur, n'est-ce pas, veut et qui n'est pas en conformité avec ce que Dieu veut, que l'homme puisse mener un combat contre lui. Je pense que les stoïciens en ont parlé, n'est-ce pas? Les stoïciens en ont parlé, Platon en a parlé, effectivement, car l'homme est composé de ces deux éléments, l'âme et le corps. Maintenant, si nous laissons notre corps nous obéir, si nous laissons notre corps nous conduire, finalement, on ne fait que ce qui est blâmable. Parce que le corps, ce qu'il aime, c'est quoi? C'est le plaisir.
Du ventre et de la ventre.
C'est ça. Beaucoup manger, de dormir, de se reposer, beaucoup parler. Mais ce sont des comportements qui ne nous conduisent pas à l'élévation de l'âme spirituelle, et seules les âmes spirituelles peuvent bénéficier du paradis de Dieu. Donc c'est un chemin qui est là, et la crise des valeurs aujourd'hui dont le monde est confronté, Serigne Touba a déjà tracé une voie qui nous permet de pouvoir, n'est-ce pas, l'éviter. Vous prenez Masalik al-Jinan, c'est très clair, le cheikh demande à tout mouride de se conformer à ce qu'il a tracé dans Masalik al-Jinan, à savoir non seulement le jeûne du mois de Ramadan, mais le cheikh demande à tout disciple de jeûner trois jours pour chaque mois, 3 jours par mois. Le cheikh nous demande de lire le Coran ou chaque jour d'ouvrir le Coran, d'en lire trois parties, trois hizib. Donc cela veut dire quoi? Non seulement le mouridisme, le tasawwuf, c'est de l'islam, mais en plus des recommandations dogmatiques qui sont là, n'est-ce pas? Le guide nous amène à utiliser notre temps libre pour les traduire, n'est-ce pas, en actes d'adoration, car c'est ces actes d'adoration-là qui vont se transformer s'ils étaient bons dans notre tombe en lumière, mais s'ils étaient mauvais, ils vont également se transformer, n'est-ce pas, en obscurité dans notre tombe. Donc, il est clair que nous avons, comme disait Edem Kodjo, l'Afrique n'aura rien à envier au reste du monde tant qu'elle se basera d'idéologie d'hommes tels que Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. Parce que l'idéologie de Serigne Touba, c'est une idéologie qui est là, qui en même temps nous permet d'avoir un bas monde bien tracé, mais également ça nous permet de pouvoir espérer à la félicité à l'au-delà. Et la félicité à l'au-delà, comme il le dit dans ses écrits Serigne Touba, n'espérez pas la félicité à l'au-delà dans l'inaction. C'est-à-dire de ne pas obéir à Dieu, de faire tout ce que l'on veut, de dire tout ce que l'on veut, d'aller où on veut, de porter ce que l'on veut, de manger ce que l'on veut, de faire tout ce que nous voulons. Serigne Touba nous dit, si vous voulez le paradis, il faut simplement se conformer aux recommandations de Dieu. Si vous voulez échapper à l'enfer, il faut simplement se démarquer, n'est-ce pas, des interdits de Dieu. Donc la voie, elle est là. C'est la voie des recommandations, c'est la voie également des interdits. Le suivi des recommandations nous permet une vie paisible dans ce bas monde, mais également ça nous ouvre les portes de la félicité. Donc voilà ce que j'avais à ajouter dans la deuxième partie de l'exposé.
يا جملة قد سالسوا بدلال.
Sëriñ bi nag mi ngi agsi ci biir école bi ginnaaw bi ñuy waaju julli takkusaan. Mbooloo mi yépp ànd ak yar ak teggin ak dal di ko néggandiku ba ni mu agsee jiite mbooloo mi ñu julli takkusaan. Biñ ci noppee itam ci lañu jàll ci waxtaan yi.
ولد أو والد أخرجتموني ناطقين بأنني عبد إلهي وإنني لمجاهد. وسننتم أن المدافع عندنا والكل منكم ساخيا ويواسد. ومقالكم حق فإني عبده.
وخديم عبد الله وهو العامد. وما قالكم إني أجاهد صادق إني لوجه الله جل أجاهد إني أجاهد بالعلوم وبالتقى.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, ba tey yéen a ngi wéy di seetaan ngan gi nga xam ne Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat jagleel na ko diwaanu Xiyaarul Muridina fi xidmati xayril alamina, tënku fi fii Njaareem, lëkkaloo ak école Kër Xaadim. Ñoom itam amal bésu cant gi, yëgal ko sëriñ bi, sàkkoon ci moom mu jëmal bés bi ci teewaayam. Ba tax na sëriñ bi teew ci barab bi di école Serigne Mor Mbaye Cissé bi nekk fii Njaareem, jàkkaarloo ak gouvernance su Njaareem. Sëriñ bi nag jël na kàddu def waxtaan wu am solo woo xam ne delloowaat na bu baax jaam ñi ci ndigalu sunu borom yi te jaare ko ci njàngaleem Maulana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
وقامني سبحانه بالمصطفى فيما بي تأتي المنى وأساهد وبه كفاني آل كود خاتخو والكل منهم بتناسل أسد. سيفي لسي يفريت لا من سالزو توحيده فهو الإله الواحد.
Ñoo ngi leen di nuyu nuyub lislaam di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di ziare te di tàmbalee ziare yi ci sunu sang bu tedd bii fi teew di Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, di ko ziar, di ko nuyu, di ziar mbooloo mi yépp, élèves yi ak mbokki taalibe yépp ak mbokki wayjur yi ak dëkkandoo yi yépp nga xamante ne teew nañ ci bés bi. Di sant itam sunu mbokki étudiants yi nga xamante ne ci école bi la ñu nekkoon, Yàlla dogal ñu am seen bac, waaye def seen kuréel tuddee seen bopp Collectif des élèves étudiants ressortissants de Kër Khadim de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, te ki leen jiite di Serigne Ablaye Mbacke Diaw, dinañ ko jox kàddu ci kanam tuuti. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi sant bu baax sunu borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo sabab sunu jataay bi di jataay xéewal, di jataay bu baax, di jataay Serigne Touba, di jataay mag ñu baax ñëpp. Di ci sant sunu borom bu baax a baax a baax ci xéewal yi ak tawfeex yi. Mu mel ne mbokki taalibe yi, ba tey niñ ko tàmbale woon démb ci bés bi nga xamante ne moom la yeneen daara yi di jàpp di ko tuddee foyer, nga xamante ne àjjuma ci ngoon am na luñ ciy def, waaye itam samedi ci suba am na itam ay yëngu yuñ ciy def ci yeneen école yi. Loolu nag ñun newuñu ne baaxut, waaye ñun tam am nañ sañ-sañ ne ñun kat nañ ut weneen yoon woo xamante ne nii Serigne Touba dina ko gërëm, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina ko gërëm, waaye sunu borom bi tabaaraka wa taala dina ko gërëm, ndax ñoo ngi dox jëm ci moom. Yoon woowu nag mooy lan? Mooy ñu koy doxalee ni nga xamante ne nii moo dëppoo ak lu baax ba élèves yëpp itam mën cee gis seen bopp. Mooy démb def nañ fi ngont, ñu koy wax ngontam maam Cheikh Ibrahima Fall. Élèves Baye Fall yi nekk ci école bi ak ci yeneen école yi taxawee ko. Bi ñu xëyee itam njëkk loolu sax suba ci démb ci suba def nañ fi maanaam collecte et don d'habits, nga xamante ne élève bu nekk génne na si yére, ñi ko Yàlla mën loo ñu dajale ko yóbbu ko daara Serigne Mor Mbaye Cissé. Waaye itam xale yi itam manko nañ taxawu école bi, bale ko, muy nettoiement bu ñu def démb. Waaye itam amal nañ don de sang, maye deret tey ci suba. Kon sëriñ bi, ñoo ngi lay sant ci turu ndongo yi ci yitte yi nga xamante ne bari na lool, waaye yëpp bàyyi ngeen ko ngir ñëw sagal si waa daara ji, waa école bi. Ginnaaw bi nga xamante ne ñoom ñëw nañ ba sa kër, Kër Mbaye Fall, yëgal la ko, nga am ci yéene lool ne su la ko yaram bi mayee ak sunu borom fekk loolu ko di nga ci teew. Te gis nañ ne xat na lool, waaye bàyyi ngay téeb ñëw sagal ci waa daara ji.
Kon ci turu mbokki taalibe yëpp nga xamante ne ñun ci seen biir ci la ñu bokk, ndax dañ leen wax ne ñun suñu seenu mbokkum taalibe lañ, di seen mbokkum jaam, di ki ci gën a xeebu te doye di, waaye ànd ak ñoom ci liggéey bi. Waaye nag itam ànd bi ñu ànd ak ñoom, dañ leen a bàyyi rek ñoom ñuy doxal, ñu topp ci seen ginnaaw, lépp luñ tënk rek ñu ànd ceeg ñoom. Waaye kon ñu ngi lay gërëm ci turu daara ji, ci turu mbokki taalibe yëpp, ak ci turu école bi yëpp, ak ci turu sama waajur wi nga xamante ne moo waroon a yor kàddu gi, waaye sunu borom dogal mu nekk ci yeneen yi yitte.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi musuloo si seytaane, di sant suñu borom nga xam ne moo ñu bind meleen te kàttan ñu, ñoo julli si yonent bi nga xamante ne moo waral ñu sàkk ñu. Ñoo ngi cant ki nga xamante ne moo seen wasila li Cheikh Ahmadou wax, Cheikh Ahmadou Mbacké Maawal Xajar, nga xamante bu ñu ko yëgalee maanaam suñu cant bi, wax dëgg fa Yàlla ñoo teew te ñu nekk ñun ay jaam xeeb, ay ndongo xeeb. Maa ngi fas yéene wax nag si tur mbokk taal bi nga xam moom ñoom laa bokkal ak école bi. Maanaam ñun bu ñuy taxawal daara bi, ñoo ngi ko taxawal si maanaam si tur Fosco. Maanaam mel ni daara dafa nekk mel ni Fosco comme Fosco du doxee rek, mais daara dafa nekk loo xamante ni Fosco bi dafa dugg si biir daara bi. Maanaam lépp li nga xam ne Fosco moo koy doxee, ñu si daara bi dañ koy dox ba mu des li nga xamante ne nii dañ koy natt si lislaam, bëgg lislaam gërëma ñu ànd si, bëgg lislaam gërëma ñu dàq ko. Moo waraloon daara bi tamit ñi nga xamante ñoo ngi si dox si wàllum diine, moo waraloon ñu doon am maanaam si àllarba ne bu ñu wàccee midi ba jëm ba une heure si amal daara ngir di si jàngale njàngale yonent bi si yoonu Xaadimu Rasul. Daara bi nag mun nañoo seede maanaam boole na maanaam kuréelu diine yëpp, yu si mel ni murid yi, si mel ni tijaan yi. Waaw, programme yi ñu amal nag daanaka si biir daara yi bëri na trop, ndax début année bi ñoo ngi doon amal yu si mel ni ay projection yoo xamante ne dafa bokk si suñu programme. Yooyu yëpp ngir ñi nga xamante ñoo nekk si école bi tey te siy jàng, ngir ñu mën a maanaam am benn ouverture boo xamante ne seen études yi lay doon. Loolu amaloon nañ ko fa yaakaar naa. Yi si des aussi moo bu si mel ni moom bu si des mooy amoon na des journées d'assainissement yoo xamante ne nii ngir set setal école bi, loo xamante ne daayira bee ko organisé ànd see club EVS nga xamante ne ak mbokk élèves yëpp jàpp nañ si ngir set setal gën a mën a yaatu. Si doxalin boobu ñu dox it si nañ jàpp ñu ndegam doxalin bi ñuy doxal di see ànd ak maanaam mbokk taalibe bi te suñu borom rek tax ñu fas yéene amal si troisième édition di cant bii nii. Si yoon yooyu nag si nañ amal yéen aussi def ñu naan don de sang, don de sang te nga xam ne defoon nañ ko daaw, ren féddali ko wax. Ñu nekkoon loo xamante ne tey jii ñun daayira bi lépp ñu xam jëm nañ ko di ko doxee rek dafa bokk loo xamante ne si cadre social la doon, si cadre humanitaire. Ndax booy xool daayira bi si wàllum élève bi maanaam ngir dindi man distinction de diine yi nga xam ne ñëpp benn lañ, nga xam ne école dafa nekk loo xamante mooy ñaareelu famille ginnaaw famille nekk suñu kër. Maanaam dañuy dox maanaam koo xamante ni si nga am bànneex wala nga am naqar, daayira dina dajaloo, am ñoo dañu leen délégué ñu dem ba si sa kër, maanaam ñu bokk yow muy leen naqar muy bànneex yëpp dañ daayira maanaam dem na doxalee noonu. Te fas yéene na tamit daayira bi maanaam continuer doxalin yooyu, maanaam ngir gën a fësal ne maanaam ne fës ko rek newul loo xamante ni mbirum fo lay doon, mbirum caaxaan. Bëgg a wane tamit ñi nga xamante ay jeunes lañ ne toll si ndaw, waruñoo nekk ñoo xamante ne tey jii dañuy topp suñu bànneex wala topp suñu bànneex rek. War nañoo si kaw ñuy jàng, war nañ si ne ànd ak maanaam di si jaamu Yàlla, si àndandoo si dëgg, si àndandoo si muñ ak te duñu yàqal dara suñu njàng mi. Waaw, si gàtt daal loolu laa amoon yéene seetale ko maanaam si kanam si Ahmadou Mbacké moom xeer te ki nga xamante ne moo ñu jiite suñu proviseur bi nga xamante mooy établissement bi ak suñu mooy bañ a fàtte nag di sant suñu mbokk professeur yi nga xamante ne lu ne jaral la nañ ko ngir maanaam suñu njàng gën a mën a yéwén. Ndax di si dem bay dégg koo xamante ne day dem ba ñu naan moom tey jii moom mu dees la moo gënoon a tey ñun ñu bañ a réussir, moom maanaam ñun ñu réussir jaral na ko moom sax mu dese fa bakkanam.
Maanaam dem nañ ba àgg foo xam ne ñoom seen waxee ne suñ buñ toog si biir classe di wax ak ñun, loolu dina maanaam dina yokk suñu pas-pas ne dañoo war a jàng, dañoo war a réussir. Waaw, ñun nag ñoo ngi amal cant professeur, da amal cant suñu professeur monsieur Pa Félix, dama amal cant surveillant ak ba mbokk élève bi nga xam ne bokk na ñun ànd see ñun ak cant bi. Du ma fàtte cant nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy daara di membre di daara yi, nga xam ne ñoom chaque àll bu am yendaluñ fanaan ni ñuy waajaale cant gi nga xamante ne maanaam mu nekkoon si jamono tar, di ko boole njàng mi, di ko boole si wàccaay bi ba cant gën a mën a yéwénee nii, rawatina mbokk soxna yi. Waaw, kon maa ngi di sant di leen gërëm te xam ne lépp lu si dëng sama la, lépp lu si gën a xam si suñu borom la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu leen di siyaar, leen jégalu ci kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati ci kaw suñu kilifa yi, ci kaw ki nga xamante ni tey moo fi toog teewal na fi Sëriñ Bamba. Ñu jégalu kàddu yu baax baax baax, ndaxte ak taalibe mayewul sa kilifa toog nga yëkkati kàddu ci kanamam. Mbàkke ñoo ngi koy dellu di ko jégalu bu wér. Kon bu ko defee xanaa ñu barkeel ci li nga xamante ni moom la ñu dénk rek, ndaxte xëy na sëñ Sey dafa am ak laabiram ak yaatoom ba tax mu jox ñu kàddu, waaye wér nañu ne lépp mënoon na ko doxal moom doon te dara ci rëq, waaye nag dañ koy dellu di ko ci sant bu baax a baax. Kàddu yi nag moom naa ne du gudd, ndaxte li ñu fi dajale kenn ku ne xam na ko, mu di liggéey Serigne Touba. Waaye ci biir liggéey boobee daa am lu ci loo xamante ne bi da cee bokkaale, muy ci école nasaraan lañ koy defee. Ñu bare bari jàpp ne nasaraan si moom boo ci nekkee dañuy uppale sëriñ bi, waaye loolu yaakaar naa ni école di doxe, rawatina école Kër Xaadim ni muy doxe, mi ngi wéyale di wane ne njàngum nasaraan yàqu dara ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Ba tax na fi ma bëgg soññee sama mbokk di ci soññee mbokk taalibe yi moo di gannaaw ba nga xamante ne bii suñu borom wàcc nañ kaw suuf, te li muy wàcce kaw suuf di leen lu ñu jaamu ko, nañ sax ci jaamu googee. La ca topp di ki nga xamante ne mooy lu boole di Cheikh Ahmadou Bamba, ñu gëstu li nga xamante ne moom la yittewoo ci dox, ñu doxee ko ba noppi. La ca topp nag mu di mbiri àdduna di li nga xamante ne moom la ñu fekkee muy njàngum nasaraan, ñu fexe ba kenn bu mu ci ñun bu mu ci mën saa su ne bu mënee ne ñu fexe nekk ca kanam a kanam boole ko déggal sëriñ bi, ndaxte ab murid dafa war fu mu toll di siggil sëriñ bi. Kon loolu nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Li tax ma wax loolu nag moo di dañoo jàpp ne boo nekkee ci daayira ba koo boole ak njàngum nasaraan nee nañ munta ne, waaye man maa ngi jéggul waaye weddi naa loolu, ndaxte suñu borom dimbali nañu ci mbaaxam ne fi lañ jaaroon am na 2 at ci ginnaaw di fi def terminal, tàmbali liggéey bi, te bañ koy tàmbali kenn mënu ci woon dara, dañ koo jéem rek, waaye nag sëriñ yi mënoon na boppam. Waaye nag sëriñ bi moom mënoon na boppam. Waaw, at mañ ko tàmbalee metti woon na lool, waaye ci at moomee la suñu borom defal tawfiix ba ñu am suñu bac dem université. Ñu ngi fa am, ñi ngi dem, ñi ngi ci suñu deuxième année ren. Kon dañ ci koy sant Sëriñ Tuubaa. Li tax ñu wax loolu nag moo ni du caagi ne dañu wane suñu bopp, déedéet, waaye dañoo bëgg a xam dëgg dëgg liggéey sëriñ bi. Kon ñu xam ne liggéey sëriñ bi yàqul lenn ci suñu mbir bopp, bu ko gënta yéwénal du ko yàq. Kon lañu ci gën a góorgóorlu. Waaye nag li tax du ko yàq moo de mi ngi aajo ci ni nga xamante ne noonu la ñuy liggéeyal mbir mi, ndaxte nit ki ak waay day baax ci moom. Lu mu tuddee ak waay moo di bu jàng jotee na nga jàng sa kéem kattan, bu liggéey sëriñ bi jotee na nga ko liggéey, na nga ci def sa kéem kattan. Day fekk si waxam tamit ba muy wax naan na ngeen di jaamu Yàlla ba mel ni suba ngeen di faatu, waaye nag liggéey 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 ba mel ni du ngeen mës a faatu. Kon ñun suñu liggéey mooy suñu njàngum nasaraan. Kon bu jàng jotee nañ jàng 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 ba mel ni jàng rek lañ am. Bu liggéey Sëriñ Tuubaa jotee ñu def suñu kéem kattan ne ci bu baax a baax buñ ci kenn mën. Waaw, loolu mooy pas-pas bi. Kon maa ngi jégalu baax a baax ci kàddu yi. Li ma bëgg a yëkkati nag ci fànn waa université moo di ci buñ ma ko mayee, mbokk taalibe bi nga xamante ne jaaroon nañ fi, suñ borom dogal ñu nekk université, dañoo taxawal benn mbooloo moo xamante ne dañ ko tuddee collectif des élèves et étudiants ressortissants de Kër Khadim.
Kon loolee li ko tax a jóg moo di képp koo xamante ne ni élève nga, day ñaan Yàlla nga am bac ba ñëw université. Léegi nag ñëw université boobee, kenn ku ci nekk xam na ne xëy na sax ñu fa ne laa mën a wax université métti na métti goo xamante ne ñi la fa jiitu rek ñoo la mën a leeral li nga xamante ne mooy coono ya fa ne. Ci loolu lañ sukkandiku, gannaaw ñun ñëpp ay rakk lañ, ñu bokk sëriñ bi. Te jàpp na ne man sama jëm bopp li ma jàppee kër Xaadim, jàppee ma ko école nasaraan, kër Sëriñ Tuubaa laa ko jàppee, ndax njàngalem sëriñ rek lañ fiy gis. Waaw, donte nasaraan la, njàngalem sëriñ bi dong lañ fiy gis. Kon man sama jëm bopp kër Sëriñ Tuubaa laa ko jàppale. Te sëriñ bi dañuy jàngal ci ne kenn ku ci nekk sa jëm sa morom mu la gënal sa bopp. Loolu nag sëriñ bi bu ko waxee waxul rek ngir ñun suñ jëm bopp ñu koy nett, déedéet, dafa bëgg ñu koy doxee. Te jàpp naa nit ki boo ko jiitoo ci mbir gën koo xam gàllankoor ya, bu fekkee jàpp nga ko kéem sa jëm bopp ji, da nga jug taxaw ci loolee ba moom mi ko xamagut lañ ca dajoon du ci daju toll noonu. Kon loolu moo waral collectif bi ñu xam ne képp koo xamante ne inscrire nga biir kër Xaadim, waxuma étudiant de élève, képp ku inscrire biir kër Xaadim rek yaa ngi ci biir collectif des élèves étudiants ressortissants de kër Xaadim, yaa ngi ci biir. Waaye nag étudiants yi nga xamante ne jaar nañ kër Xaadim te wutuñu carte de membre, boolewuñ leen ci, boolewuñ leen ci. Kon loolu mooy li nga xam ne bëggoon naa koo jàllale, di jéggalu bu baax a baax. Xam naa ne kàddu yi gudd na lool, maa ngi koy jéggalu, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di ñaan suñu borom mu doolu ñoo sàmm, te ñaan sëriñ Tuubaa mu doolu ñoo téel boppam. Ndaxte kat sëriñ bi ku mu bàyyee sa bopp rek maa détail. Kon Yàlla na sëriñ bi yàgg téel boppam, yàgg ñoo teg ci li nga xamante moom la suñu borom bëgg. Ndaxte lépp lu ñu defit ci lu baax, ndaxte lépp lu ñu def ci lu baax du suñu ngóoru bopp, du suñu kàttanu bopp, du suñu mën-mënu bopp, sëriñ bi ñu ci dimbale ba tax mu mën a antu. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te jégalu baax ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. ساعة في خدمة الماهي معاينة تغني عني سكي في ربي وعن شلمي.
Mucc ak sunu boroom ak xéewalam Yàlla nekk ci mboolem jaam ñëpp. Noo ngi muslu ci moom di jéng jëm ci lu mu gërëmul ci noonu, di muslu ci moom it jéng jëm ci lu dut la mu farataal ak la mu sunnaal ci noonu, di yeesal sunu tuubal ko ak sunu sant ko, di ko jéggalu mbooleem ci suñu rëcc rëcc ci suñu digg ak moom, ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf. Ndax bépp jaam boo xam ne settantal na digganteem ak boromam, dana ko wóor ne lott na ci jooxe digg digg sant ko, dana ko wóor ni it lott na ci jooxe dëgg dëgg jaamu ko, jaamu ko ca war. Ndax kenn ku nekk ci noonu su bàyyee xel fi sunu borom tàmbalee ak moom bam feeñ jamono di dem ba am am xel, dana ko wóor ni loolee kenn fekk ci boromam ci fi mu jaar ak moom, te fenn ku ci nekk rek ndox mënoon na ko caa dal, pakk mënoon na ko caa fël, te terewul mu feeñal coobare ci moom bu ànd ko kàttan. Kon jaam bu ne war nay jéem a xam àqi boroomam mi ko bind te jaarale ko ci barab yu wuute.
Ba mu amum xel. Xam gi ak settantal gi mooy tax la Yàlla ci cantam ab jaam lott na ca, la war suñu diggante moom ci jaamu it ko ne lott na ca, waaye settantal gi dana tax ba feeñal ci yéene jot, dana tax mu gàttalu la tawfeexam ak yërmandeem. Noo ngi koy tuubal suñuy rëcc rëcc ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, te di ko ñaan mu nangul nu mbooleem yiw yi ni jéem ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf. Noo ngi ñaan muccam ak xéewalam Yàlla moom dañ di dotti ci jaamam tey ndawam Muhammad. Noo ngi ñaan it ngërëmam ak leeram Yàlla moom dañ di dotti ci jaamam tey jëwriñu ndawam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñoo ngi nuyu mbooloo ñu fi teew yëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Maa ngi leen di baalu xaq ju ma yëg ci sama digg ak yéen ak ju ma yëgut, di baal xaq ñëpp ci lu ma yëg ak ci lu ma yëgut. Di ñaan sunu borom ñu nu bokk bind, bokk nu dajale nu ci kaw suuf, dogalit ak xame di am ba jëflante yu mën a am wala umpante di mën a am ci sunu diggante ba matalik jaam léeg-léeg muy sax mu yëkkati dara di ko teg ci kanam ci kaw moroomam jaamam, te loolee yëgul te du bëgg kam koy wax dégg ko. Yàlla na sa borom boo ko jéggal ci baaxam ak yërmande ak tawfeexam. Ñu dénkante dénkante boo xam ne xam naa ni bu gàtt lay doon, waaye noo ngi ñaan njariñ bàyyi koo ca lu mën a doon ak yóbbal ba képp ku fi bàyyi koo moo mën a yeesalaat sa yitte ci sa diggante sa borom. Ñoo ngi nuyu ndaw yi nga xam ne ñoo ñu fi tax a daje te ñu jàng njàngum bindum càmmoñ, muy loo xam ni lañu aada woon di ko gis ci ñuy def lu mel noonu la gënoon a doon seen yitte ci seeni daje moo doonoon fo caaxaan, loo xam ni mënees na caa ñàkk seen alal, mënees na caa jeexal seen doole ci yëngu te duñ ca jëlee lenn lu moom lu mooy mbégum seytaane. Kon nag su ngeen ko wëlbatee jëmale ko ci loo xam ne lu neex Yàlla la ak yonentam ak Serigne Touba ak mbooleem ñu baax ñëpp, loolee dees na leen ca sant, dees na leen ca ñaax, dees na leen ca it ñaanal. Dees na leen ca sant ndax képp koo xam ne woote nga lu baax def ci yitte nit ñi wuy si la, dana am ca lu baax loolee. Te lu baax day képp ku koy xeeb lu mu tuut tuut dañoo takkagut say tànk, takk say loxo, yoor la ci biir bàmmeel. Foofa day ko fa yegg da nga xam ne lu baax rek am njariñ, lu waaye doon sonn day tamit lu baax dana ko rëccu, te rëccu lay doon nga xam duutu mën a tee am ak dab dabaatal. Kon yéen ñi nga xam ne yéen dañu xëy bu ñëw fi ci wooteeg mbaax, loolee amee nañ leen ci ak sant, dañu leen doolee ñaaxit ngeen gën ci góorgóorlu, xam ne lu baax it yombut, jamono bu ne nag la jafe ña adduna it musta lu yàqu musu fee ñàkk am, waaye lu baax it musu fee jóg. Ndax mbooleem gaa yu baax yi kenn ku ci nekk ba muy dem yoon wa nga xamante ni mooy siraatal mustaqima di diine lislaam, sunu borom yónni ko jaamam dilawam muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuuba dikk yeesalaat ko ak mag ñu baax ñu fi nekk loolu ñëpp. Li ñu doon woote yoon woowu mooy ak njub, mooy siraatal mustaqima, mooy lislaam. Lislaam nag juróomi ponk la am. Bala ñuy wax ni nit ki diw ab jullit la, juróomi ponk yooyu yëpp daf koy matale, ñu door a sañ a wax ni diw ab jullit la. Kon yoonu baax woowee gaa yi jaaroon ba jiitu, nañu xam ne yoon mi ngi fi ba ñu dem taxul ñu koy yóbbaale. Képp ku ci jaar te dëppoo taxawul gëstoo fa ñu nekk da nga leen fa fekk, te doo am benn ndox, doo am benn pakk, doo am benn tolof tolof. Ku baax moom day wane aw yoon ba noppi jiitu ca jaar ca. Dëkk ba yoonu lu baax jëm nag mooy aljanna, waaye nag weneen yoon a ngi fi, ndax suñu borom dafa bind yaari kër muy safaan ba ak aljanna. Dëkk bu ci ne am yoon wu ci jëm, yoon woowee nag ku ci sóobu te taxawoo te wàccoo yoon wax dëppoo gëstuwoo da nga yegg dëkk ba yoonu jëm. Gaa yu baax yi nag yoonu aljana lañ jaar, yoonu aljana nag mooy lislaam. Kon képp koo xamante ne yaa ngi ci te sax ci te dëppoo taxawoo gëstuwoo fa nga nekkoon rek boo demee fekk leen fa, bu ñu la jiitoo sa mbir baax, boo leen jiitoo it sa mbir baax.
Kon loolu nañ koy bàyyi xel fu ñu toll.